Doxi soxlaam.
Mës na am De, mës na am de.
Loolu beneen.
Misu Youssouf Mbargane.
Beneen Localité la.
Ñun en tout cas fu mu nekk nii, hôpital bi nga mi ngi def ay jéego yu am solo. Amuñu woon neurologue, léegi am na fa. Koo xam ne nii ñi am ay AVC yooyu fi lañ doon traité Dakar.
Mais pour combien de population?
Mais au moins am nañ ko.
Ouais, au moins on ne jette pas.
Mais Dakar lañ daan dem, mais léegi am nañ ko.
Un neurologue, Ouais.
Sant Yàlla.
Mais pour combien de gens, combien de personnes?
Non, mais Orthopédiste am nañ ko, am nañ ci ñett léegi.
Combien de gens tamit, waaw.
Xam nga. Cardiologie léegi.
Am nañ gériatrie.
Ah, wóoruma, dinaa ko laaj directeur.
Loolu tam laaj leen.
Mais wàññi boo gis ci benn lay commencé, ñoo ngi góorgóorlu.
Mais ñun xam nga au moins ñu ngi def effort. Ñoo ngi def effort. Parce que fu ñu doon oowee muruwaan yegg dee.
C'est ça.
Tey jii namatuñu ñëw fii ay Dakar naan dañuy faj.
Yaa ngi yegg faju.
Waaw, ñoo ngi yegg di faju.
Di mucc.
Cadre bi ñu ngi koy defaraat. En tout cas directeur bi nag wax fa dëgg mi ngi def liggéey bu am solo.
Très bien.
Ndiaye moom dinaa la wax ni di nga ko andi, di nga ko invité suba.
Waaw, comme ça ma laaj ko ci.
Nga laaj ko ci yooyu, comme ci li muy wax ndax am na wala yooyu.
D'accord.
Ndiaye dina ñëw fii ci suba teel nga invité ko fi.
Très bien.
Ay ca kat moo yéeg ci kaw tribune bi mooy hémodialysé yi. Tey ñoom ñoo yéeg ci kaw tribune bi.
Ndeysaan.
Mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu yóbbu sa hangar des pèlerins. Bii nga xam ne moo nekk Léopold Sédar Senghor. Lu mu ci manti doon, nee nañu fu mu nekk ni jàq nañu.
Ndeysaan.
Tiit nañu seen ëllëg. Ndax nga war a def sa séance defoo ko, bakken bu dot xaj na si ngeen jéggal.
Vraiment Tribune fan yii kontaan naa si ñoom torop.
Liggéey bu am solo la ñuy def tribune.
Tribune moom vraiment.
Topp na actualité bi.
Non, mais parce que le fait de suivre les ay Benno Bokk Bakar, pardon, Yakar.
Topp ngeen Muy dëgg. Lii mooy
Politique bi mënta ñàkk.
Voilà les problèmes.
Ok. Mais nag tribune nee na fi mu nekk nii li ñu war a wax mooy santé priorité la fii ci réewum Sénégal, waaye nag dafa mel ni feebar faju léegi luxe la. Fii ci réew Luxe la.
25 centres de 25 centres de dialyse pour 1 million de personnes.
Pour 1 million de personnes, 25 centres.
Et il paraîtrait-il même que des fois machine yi day soxla mise à jour. Mise à jour yi mooy cher.
Ñu koy mise à
Parce que c'est des licences que tu achètes.
Waaye état la tamit nag.
Mais waaw, mais yow ku am xaalis, ku am xaalis di def ay Ay li ñuy def.
Te duñu bëgg génn boobu koppar. Ay 20 milliards.
Mais ils peuvent avoir des moyens pour ça parce que c'est une question de vie, de santé publique, de droit de l'homme, de droit de l'homme.
Nee na-
La santé, c'est un droit de l'homme, comme l'éducation.
La santé boobu nag, feebar faju nga xam ne droit la ci képp kuy citoyen.
Oui.
Luxe la léegi. Bu la Yàlla ba joxul dooley poos.
Cey Yàlla.
Yow moom sa feebar bi da lay bippé rek nga dee.
Allahu akbar.
Feebar bi moom da lay bippé nga dee, parce que bu ñu waxul accueil ñu naan non, boo demee ni ñu lay accueillir baaxul. Yow parfois nga dem ci dëkk yoo xam ne amul ambulance, gaañaa nga ca sareet ya.
Waaw.
Nga ñëw, boo yorul xaalis ñu ne la da ngay xaar, wala nga ñëw ñu ne la fii amul place parce que yoroo xaalis.
Mais est-ce que Teungueth am na scanner?
Parce que nga am na scanner, après naa ko laaj directeur. C'est que moom ñu ngi bëgg a yàq suñu hôpital yi.
Non, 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 yàquñu dara. Non, yàquñu.
Xam nga lan la?
Est-ce que Teungueth, département Teungueth, est-ce que am na scanner?
Sa temps la bëgg moom ci biir xolam.
Alors est-ce que am nga scanner? Directeur, envoyé ma message léegi ma tontu kii nga xam ne.
Waaw, wala ñi fay liggéey sax nañ la
ñi fay liggéey, envoyé leen message ndax am na scanner wala.
Non, non, il faut ñu tontu loolu ah.
Des malades qui meurent en silence.
Waaw.
Nañ waxante dëgg moo fi ne.
C'est grave.
Boo amul moyen da ngay dem ba ne naa jàpp si Yàlla rek, bu dee ñëwee ma dee.
Xaar sans waxtu.
Tëdd dee rek.
Dañ def ni Chimère, gis nga Chimère mi ngi def ay plan di góorgóorlu di.
Tëdd dee.
Non, non, c'est ce qu'on appelle travelling. Ça s'appelle un travelling.
Oui.
Travelling. Il fait un travelling.
Chimère Diop. Vous êtes
Jafe-jafe yi nag lii la.
Chimère def fi dara.
Ñu ne déetawaay.
Non, punkal la noonu daanaka.
Li ngeen doon waxtaanee sànq, journée internationale de la fille.
Xool ma yaas.
Nee nañ.
Tontu na ko, tontu na ko.
Fabrice, doo noppi yow te bàyyi ma dem.
Waaw, noppi na.
Damay gedd dem toog de.
Bul gedd Fabrice, bàyyil jàmbur.
Noppi na. Waaw, noppi na.
Wala siti nag lii la ñuy dagg. Maam bay moom xuloo Fabrice.
Dañoo doy waar ñoom.
UNESCO nag mi ngi attiré attention ci xale yi nga xam ne ni nekk ci école bi ëmb.
Dëgg la.
Xale yi ndaw di ëmb, grossesse précoce.
Maître yéele na ëmb.
En tout cas journée bi nag dafa nekk occasion ci xale yii ñu ñaax leen ñu moytu réseaux sociaux yi. Ay proies faciles lañu.
Dëgg la de.
Prédateurs yaa ngi ci. Fa la ñuy jaar.
Moo tax ñu ne tey journée internationale de la fille, c'est ça hein?
Nañ ci bàyyi xel.
Sur quel thème?
Nañ leen sensibiliser, ñaax leen.
Sous le thème de alors le génération numérique, notre génération. Justement, Les réseaux sociaux.
Numérique. Nan moytu prédateurs yaa ngi ci de. Xale yi dañoo ñumee photo wu posté ne ñoo ngi nii. Ñoom it comme self service lay nekk rek, tànn sa bu la neex.
Non, prédateur sexuel nga bëgg wax. Prédateur sexuel.
Waaw. Si réseau la ñuy ne.
Il faut dire le mot prédateur sexuel.
Voilà. Self service, xale yi ay self service la ñuy Dañ naan serre-toi.
CDA la, CDA la. Yaram Kalla.
Non. Da ngay gis xale bu ndaw nga jëndal ko portable, muy man ak keneen ak keneen, suñu doom yi ku si nekk yor na portable am. Te xale yi ndaw di ko manipuler. Am connexion. Mais xamoo ku ñuy dajal ci réseaux sociaux yi.
Et puis ils peuvent même être traumatisés parce que je me rappelle, moi mon fils dafa gis koo xamante ni sur TikTok, il s'est suicidé en direct.
Voilà loolu.
Il a désinstallé TikTok parce que ça l'a traumatisé donc.
Non, mooy loolu.
Ouais.
En tout cas, occasion la war a nekk ngir ñu ñaax ndaw ñi. Yéene kaay bi daal di dikk ba tey ci xale yi nga xam ne ñu ngay mbëkki ba léegi, ña ngay mbëkki ba léegi de, ña ngay yegg de. 14 000 arrivés aux îles Canaries, l'Espagne annonce une série de rapatriements vers le Sénégal. Imaginez nga dajale say millions.
Dem.
Jël gaal gi dem.
Ba yegg.
La nga dese woon yëpp jeex na furaas, ñu war la fungaataat, andiwaat la fii Sénégal, nga war a reprendre à zéro. Dañ lay fungaat.
Ñaaw na de.
Dañ lay fungaat nguufaan.
Ñaaw na torop.
Andi la. Lii nag mooy ay jafe-jafe yu nga xam ne war nañ ko waxtaanee. Yaa ngi koy wax sànq, Tribune di def liggéey bu am solo, waaye terewul nee na nag loolu yëpp ay problème yu nga xam ne intéressé wul suñu waay politique yi, intéressé wul nguur gi. Li leen intéressé mooy politique. Les problèmes des populations rangés dans les tiroirs de l'oubli quand le parti passe avant la patrie.
Ndeysaan.
Abandonné à son sort, le peuple se débrouille du mieux qu'il peut. Fu mu nekk askan wi ñooy demal seen bopp de. Ah.
Ndeysaan.
Waa ñëw waa dialysé yi, ñoom ku leen di taxaw? Premier ministre tanu leen, amuñu ministère de la santé.
Seen bopp.
Non, mais premier ministre mi ngi liggéey liggéey bu am solo.
Walaay bi ngi liggéey ak ñàkk liggéey, lu mu ci mën ci doon, fu mu nekk nii amul gouvernement, moom rek mënul liggéey.
Mais il y a des techniciens.
Y a des techniciens wu lan? Équipe boo gis ne dafa am capitaine, da caa baax. Ministère boo gis nga teg sa kenn koo xam ne ni moom mooy capitaine ba, da caa baax. Waaye ay bureau yi kese, nit ñi di xëy di gontu, fayeeku weeru dee.
Te ba léegi ñuy encaisser seen salaire de.
Fayeeku nga naan nii.
Combien de temps après, Simon, quand on quitte le gouvernement, on a combien On a encaissé, je crois.
Ña ngay fayeeku.
C'est pas 6 mois.
6 mois.
Ña ngay fayeeku.
Après ton limogeage, tu as 6 mois, tu perçois ton salaire.
Waa léegi nga ne premier ministre mi ngi def
Mi ngi liggéey liggéey bu am solo.
L'Observateur ne fi ñu war a liggéey liggéey ba am solo moo di ci l'école yi.
Waaw.
Déficit d'enseignants à l'origine d'un mal chronique, les inquiétudes des syndicalistes. Dañoo tiit. Yow am na si école yu nga xam ne on risque de fermer des classes. Mamadou Moustapha Diagne, ministère de l'éducation, mooy dànqaaf. Ñoo fi annoncé woon ne dañuy def recrutement ay jàngalekat, waaye fa ñu ko waxee fa la yem.
Mais nag Mame Mbaye, am na ay jàngalekat yoo xam ne recruter nañ leen, former leen, ñu préféré dem si dëkk yi nga xam ne daf leen gën a jege. Bu ñuy jàngale dañuy dem fu gën a jege ñoom fi ñu cosaan.
Non, mais c'est pas C'est pas à eux de
Yow du yaay tànn. Mais ñoom yow doo tànn.
Dégg naa loolu à la.
Peut-être dinañ dem lijjanti ko. Mën nañ lijjanti.
Dañ koy lijjanti.
Mën nañ lijjanti ñu bañ a nekk dëkk àll yi. Man sama xarit koo xam ne depuis tànku neen Ma nga ca frontière Mauritanie ba.
Dañ koy lijjanti.
Ndeysaan.
Lijjanti na fu ne, bàyyi muur lijjanti na fu ne, mi ngi foofu ñaataat mu nekk fa.
Liggéey liggéeyam.
Moom réseau Mauritanie sax nga ngay gën a jote ko bu Sénégal.
Waaw.
Non, je te dis, xoola ñoom ci boppam.
Non, mais
Ministre bi fii la wax daje conseil interministériel bi ne non, dinañ recruter ay jàngalekat avant école du ubbi. Fourage daal di xëddeen. Am na école yoo xam ne soo méttu dañ leen di tëj.
Mais attends, mais quand tu vois au plan de la santé, problème. Éducation, problème. Lan bonne gouvernance, transparence. Parce que ba léegi moom, quand on nous dit que les ministres n'ont pas encore fait de déclaration de patrimoine, problème. Lan ci, mais finalement lan, qu'est-ce qui marche?
Am na ku ma tontu, Demba Seck nee na amul scanner.
Fan, Tëngéej?
Waaw, nee na amagul scanner.
Tëngéej.
Donc na scanner bi.
Département Tëngéej amul scanner.
Ak li ngeen di bàkk Tëngéej yëpp.
Waaye dama ne ñun daal.
Ah waaw, non, mais attends.
hôpital bi daal ñu ngi avancé.
Mais il y a combien de gens, imagine.
Mais step by step.
Simon Faye, j'espère que tout va bien.
Non, Thiès moom.
Ah, les centres, hein, hospitaliers.
Thiès, non, Thiès. Non, Thiès, c'est une ville rebelle. Bu ñu amul scanner tey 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 ngeen xam bu de.
Ah waaw.
Thiès.
Yow waa Thiès xoola.
La ilaha illallah.
Lu ñu nam dem nañ dagg raay.
Ay jeunesse ay Jeunesse malsaine, tout le monde dehors.
Na maalaw bañ a gisee raay.
Aywa.
Jeunesse malsaine, tout le monde va.
Waa Thiès lu leen métti ca raay ba lañ koy feje.
Waaye du ngeen bàyyi waa Thiès.
Waa Thiès lu leen métti ca raay ba lañ koy feje. Ca raay ba.
Mais justement, la grève des cheminots, c'était en quelle année?
Ah.
48.
Ca raay ba la ñu koy. Demba Seck, merci pour l'info.
C'était au 11 octobre. La grève bi tàmbali woon.
Le 11, oui.
La grève des cheminots.
La grève des cheminots.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Maa lu leen métti ña nga ca raay ba.
Je pense bien que La date commémorative, je pense, c'est aujourd'hui.
Raay ba la ñuy dem.
Et les jeunesses malsaines, c'est
Xale yi di mbëkki ba léegi. Ñaari convoi nag ñu ngi leen di xaarandi ngir ñu delloo si leen. Il y a deux convois de rapatriement de migrants programmés. La place surprenante du Sénégal au classement mondial sur l'immigration clandestine. Sénégalais ni ñuy demee tamit.
Et puis ça coûte à l'État du Sénégal.
11 octobre 47. Oui, c'est bien ça.
11 octobre, c'est aujourd'hui,
Début de la grande grève des cheminots africains.
Ah oui.
Avec l'interruption du service sur l'ensemble du réseau Dakar-Niger. Et ça, c'était à partir de Thiès.
Ñu wax ci importation bi.
Dinaa jàng Saint-Louis di ko bàkk man tamit.
Simon ngay waxal.
Non, mais c'est important.
Simon ngay waxal de. Importation bi.
Ñu ne Ñu ne département de Louga, zéro scanner.
Nee nañ Europe fu mu nekk nii. Waaw, kon du ñu dem.
Ña ngay listé nag.
Ku mën na Yow, waa Médina nañu listé.
Nañu listé, ku mën na listé.
Non.
Waa Ndar.
De woowal ba man dëkkuma Medina.
Non,
Waaw, nga dëgg, dëkkoo Médina yow.
Département de Louga, zéro scanner.
Yow.
Waa Ndar.
Ndar Géej.
Nañu listé.
Hôpital régional de Saint-Louis, dinaa leen laaj.
Laaj leen, nañ la tontu léegi. Ñii amul scanner. En tout cas nag, ñii nga xam ne ñooy importé di jënd ay lalaax, ñoom seen bee boo ngeen maytu de.
Matt yi moom.
Matt yaa ngay yëngal France.
Waaw.
Mat la yëpp matt.
Moom doy na moom.
Léegi mat la yi matt yëpp génn nañ ko, sànni ko ca mbedd ma. Classement mbay gaa fay nekk di ko jël, di ko andi fii, di ko jaayaat.
Di ko conteneur.
Ay import, dañuy importer ba importer ay matt.
Mais loolu yàgg nañ ko fee def de.
Di importer ay matt nii.
Mais ñooñu indi ay
Diourbel amul.
Amul.
Dara.
Merci.
Amul lan?
L'info.
Scanner. Waa pharmacie Serigne Souhaïbou bu port.
Des Sénégalais interpellés puis abandonnés dans les montagnes. Ñoo ngi ci màngaan gi ba léegi.
Ça me rappelle Albert Camus, avec les rats qui avaient investi, c'était quoi, la ville d'Alger?
La peste.
Oui.
Mooy ci kii ba tey, yéen a ngi foofu ba léegi.
De toute façon, les rats sont toujours à Paris, hein, en pagaille.
Léegi Libération, laaj ma fu mu ñëw.
Leur embarcation.
Ginaxu France ak ginaxu Sénégalais, ginax daal ginax la rek.
Déedéet, jinax baje suñu jinax baje yi bokkut.
Benn la rek.
Déedéet.
Aywa.
Utale yéen dañuy lekk ay fromage gruyère, ñun suñu yoon bi ñuy lekk en tout cas.
Ay desitu soos.
Ay desitu soos. Yow fii dara dafa ñama mbaam dafa amati dara defatu. Yow rax naa yow boo raxasoo ñu raxasi si ñi ginax yi dañ ñun dañuy lekk ba macc suñuy baaraam léegi dara ñama mbaam des.
Dara desatul de, comme ñu ngi waaj a dem gouvernement taatu bool.
Taatu boobu dafa amati moo tax ginax yi.
Non, non.
Boo xamee Boo xamee ginax yi dinañ mbëkki.
Mais Simon n'en peut plus de nous. Simon n'en peut plus de nous.
Boo xamee ginax yi dinañ mbëkki. En tout cas ñi nga xam ne ñoo mbëkki, nee nañ ils étaient venus ak ay Sénégalais nag de ci la ñu bokk. Ak ay nationalité camerounaise, guinéenne. Ñoom ci boppam dañ leen interpellé ba noppi abandonné leen sa montagne Tunisie. Boo xefee dañuy dee de.
Ah.
Nañ ci bañ a jóg.
Ah, bu Li tax ñu am déficit kay.
Nañ ci bañ a jóg.
Xale yëpp jël nañu gaal gi.
Nañ leen wax adoption loi anti tabac bi.
Oui.
Dafa mel ni Sénégal dafa dellu ginnaaw de.
Nañ ko def.
Mais dafa am luy yees lu ci duggaat. Loo xam ne nii nag ñii nga xam ne ñooy xeex tuxum cigarette si nee nañ d'accorduñ si.
Ñi koy xeex ñoo koy tox.
Nee nañ tax mais bii nga xam ne mooy électronique la wala.
Waaw.
Moo gën a bonati.
Nee nañ boobu dañ ko si dugal léegi bëgg koo valider.
Les
Nee nañ nag na parents yi moytu. Parce que dafa niroo comme genre feutre yooyu.
C'est cancérigène.
Wala clé USB.
Très cancérigène.
Xale yi mën nañ ko yor dem école.
Te doo ko
Mais ñiy tux yamba, est-ce que Ñiy tux yamba, est-ce que
Te doo ko xam.
En tout cas ay tuxkat.
Kuy tere cigarette kay yamba doo ko ci boole.
Ñoo koy
Yamba cigarette, est-ce que
Gis nga gis nga loi bi.
Waaw.
Boo miinee processus bi, parce que man am na lu ma ci xam. Mais bu doon ne nañ ko tëggee woon noonu lañ ko maintenir. C'est l'une des lois anti-tabac les plus contraignantes au monde.
Oui.
Et les acteurs de la lutte anti-tabac même te disent que c'est la meilleure loi. Waaw.
Ñu ko tëggee woon.
Li ci dëxëñu moo bëri.
Ah, am na ay kii.
De sorte que peut-être gouvernement bi tam dafa am fu ñu ko tànc.
Ah.
Muy ubbi yenn brèche.
Man en tout cas man daal génn naa ci.
Da nga cee génnam.
Ba mu set wëcc.
Moom kay jàmbaar la.
Ah waaw.
Yow jàmbaar.
Coow Coow am na de.
Coow ban coow?
Coow am na. Composition groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi. Les députés de Pastef et leurs alliés écartent Taxawu.
Ñoom teel nañu.
Waaw, Taxawu tamit nag moom it nag wax fa dëgg. Démb maa ngi gis ngeen jël Fatou xaw ma nan gi député Taxawu la. Moom it mu mel ni Khalifa Sall muy wax.
Kan Fatou
Di rafetal, di jekkal naan non, ñun suñu biir dinañ xool nuñ koy gérer, problème du am. Problème du am. Ñii ñu ngi nii. Dañu woote réunion. Pastef ak ay alliés boole ñu si ñii nga xam ne ñooy waa Taxawu Sénégal. Waaye nag namm see bu sa ku la sa ba ma nga jël.
Vraiment.
Bëggoo ma bàyyi ba ma dem.
Mais loolu xuloo yamba la.
Mi ngi nii de, dana yëngu de samedi. Assemblée nationale.
Xuloo yamba la.
Waxoon naa ko fi démb.
Moom nga doon wax démb.
Waxoon naa la fi démb.
Lii dëggal na ko.
Mais oui, Mais oui, mais les députés de Taxawu, ils vont rentrer dans le.
Dana yëngu de. Ah. Day dem Benno Bokk Yaakaar.
Ah déedéet, ils peuvent aller à.
Mën nañ dem, mën nañ am groupe parlementaire.
Mais pourquoi ils peuvent pas aller à Wallu?
Mën nañ am groupe
Non.
Mën nañ dem wàllu wala mën nañ dem kii.
Ou bien ils peuvent.
Waaw, wala ñu am seen propre groupe parlementaire.
Non, est-ce que c'est possible? Je pense.
Waaw, ñëw leen ci plan B balaa.
Réorganisation lay doon.
Ñëwal ci plan.
Ils peuvent aller dans le bureau de l'Assemblée.
Asma nee na temps bi jeex na, ñëw leen ci plan B bi.
Ils peuvent aller dans le bureau.
Waa léegi si ñii nii kan mooy nekk plan B?
N'existe plus, il est.
Ah yéen. Si ñii nii kan mooy nekk plan B waa Pastef? Cinq majeurs. El Malick Ndiaye, Bassirou Diomaye Faye, kii kan la, Birame Souleye Diop, Abbas Fall, Guy Marius Sagna. Ana kan moo ci nekk plan B?
Birame Souleye, il est.
Ñi ngi nii. Ana kan moo fi yor rek profilu président?
Il a
Ci Yàlla Sénégal.
Bougane Gueye.
Mais et tous peuvent passer, hein.
Ousmane Sonko yaakaaram fu mu nekk nii sa Ziguinchor la ko yóbbu. Ndax dana bokk wala du bokk? En tout cas ma ngi ko yóbbu sa Ziguinchor. Grand place Ismaïla Madior Fall démb dafa woote ndajem assemblée générale. Moom ci boppam Ñu nemmeeku fa nag teewaayu leader yu bari bokk ci coalition bi. Ña nga xam ne joxante ñu loxo, waaye gisuma fa Omar Gueye, nay leer. Xaw ma mi ngi fa woon, xaw ma.
Très bien.
Moom coordonnateur bi. Gisuma ko fa woon. Mais nag ñoom joxante nañu loxo. Moom Ismaïla Madior Fall yóbbante na ay kaddu Aly Ngouille Ndiaye, yóbbante na ay kaddu Boun Abdallah Dionne, yóbbante na ay kaddu ña sa des. Nee na leen: Boo leen demee ba uti parrainage amoo leen, bu leen rus.
Waaw.
Ñëwaat.
Dellee su leen kër bàyyi. Bu leen rus, bu leen kees sa jàpp.
Aywa.
Ñibbisi leen rek, boo leen amul signature ne xam naa doo leen ko am.
Aywa.
Donc boo leen ko amul rek, ñëwaat leen nag.
Ñëwaat leen.
Nee na bun wax fa dëgg neex Yàlla. Yow ñu tànn la bun, waaw, bun dañ ko tànn tànn ba mu ba jox kay ndombal tànk def ko premier ministre. Waa tey ñu tànn keneen mu ne kenn du fi tànnee.
Aywa.
Ah, bun tam nag buñ la tànnee tamit ba jékki-jékki teg la.
Jërëjëf, jërë ngeen jëf.
En tout cas ku mën sa morom duma.
Ah.
Duma. Aywa, lu gën a fës ci boppu xibaar yi, Mame Mbaye?
Moo di opération désencombrement ba nga xam ne sumb nañu ko ci centre ville bu Dakar. Autorité préfectorale fu mu nekk nii nag nee nañ bi 6 waxtu jotee sax fajar ña nga ca. Désencombrement la bu nga xam ne ni ko ko jiite moo di sous préfet bu Dakar Plateau, Djibi Diallo. Démb woote na jamono taskatu xibaar yi. Daañu ci dikk ci bi la jotaay xibaar. Daañu waxtaane it l'accident yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku mu ngay wàññeeku, ndax nag li ñu aaye woon voyage guddi bi ci bus yi. Loolee nag ña ko xam le moo di ña nga xam ne ñu yëngu ci wàllum kaaraange gi ci tali bi. Lii dafay firndee na ko démb la ñu door ay bés bi ñu jagleel wàllum kaaraange gi ci dem beex dikk bi, rawatina ci tali bi. Daañu waxtaanee organisation société civile yi nga xam ne ñu ngi ja sàkku ci njiitu réew mi, président Macky Sall, mu def kéem kàttanam ba nag fichier électoral bi ñu jébbal ko candidat yi. Naan daanaka nag ab ndaje la ñu woote foofee sa Mbuur ngir waxtaanee kon élection présidentielle yi ñu dëgmal. Daañu jeexale bi la jotaay xibaar li yéene kaay xëy fësal mantulaay ci bundooy faram fàcce gi nes kiis lay doon.